مولانا ليس خير.
أولا. ليس خير.
يجزي بسيئة مولانا يعفو ويصفح سواء عن مسيء.
مولانا
Aminata
yaayu Mamadou Lamine yaayu Mamadou Lamine
loxo ca kaw Aminata ku bëgg
loxo ca kaw yaayu Mamadou Lamine yaayu Mamadou Lamine
Abdallah Mutalib Hachim Abdu Manaf Qusay Kilaab Murata Kaabil Luway Kaali Mali Nadar Kinaanata Quzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maat Adnana Adnana Adnana
Mamadou Lamine ay maami jaxaay ay waxam du doy
Adnana
jaxaay ay waxam du doy
waaw waaw maami Mustafa Si al Amin waaw waaw maami Mustafa Si al Amin Adnana
waxam du doy waxam du doy Maodo yam jaxaay ay waxam du doy
waaw waaw maami Mustafa Si al Amin Adnana
waxam du doy jaxaay ay waxam du doy
waaw waaw maami Mustafa Si al
Amin waxam du doy
waaw waaw maami Mansour Si Baay Jamil waxam du doy
waaw maami Mustafa Si al Amin waxam du doy
waaw waaw maami Mansour mu Seydi Jamil waxam du doy
waaw maami Mustafa Si al Amin waxam du doy
ay maami Mustafa Si al Amin waxam du doy
waaw maami Mustafa Si al Amin waxam du doy
ay waaw waaw maami Mustafa mu xalifa bi waxam du doy Mustafa mu lalla ay maami Mustafa mu ay desi waxam du doy
waaw maami waxam du doy waaw maami Mustafa Si ay desi waxam du doy
waaw waaw maami Mustafa Mustarshidin waxam du doy
waaw maami Mustafa Mustarshidin waxam du doy
waaw waaw maami Mustafa mu lalla ñag waxam du dañ
waaw maami Mustafa Si Aminata waxam du doy
ay waaw waaw maami Mustafa mu cër du Seydou Nuuru sama waaji
maami Mustafa Si Aminata waxam maa ngi lay wayantoo
du doy yaaram dégg naa nawtal nga yéefar
ak ndaxam xunay ni ba ma
moo jëri dafa daw ba
wanaanu caayam reer ko
ami jural nanu doom
dootu mel ni moom ba mu ku sabe abadan
seydi la walina wa seydi la dinaa la Maodo
ay dëgg la ay waxam du doy
waaw waaw maami sëñ Abib mu sëñ Mansour waxam du doy
waaw waaw maami sëñ Abib mu sëñ Mansour waxam du doy
waaw waaw maami sëñ Abib mu al amin waxam du doy
waaw waaw maami sëñ Abib mu sëñ Mansour waxam du doy
Maami Sëriñ Habib mu xalifa bi waxam du dañ.
Waaw waaw maami sëñ Habib mu xalifa si waxam du dañ.
Ay waaw waaw maami Sëriñ Habib mu Sëñ Maodo waxam du dañ.
Waaw waaw maami sëñ Habib mu xalifa si waxam du dañ.
Ya Rasulallah
Ya Habiballah ya
ya xayru xalqilaahi Mustafa.
Makka lay jullee gee.
Wala ne xeera ñan waxam buur be dellu si julleek ñoom Dellu si julleek ñoom Dellu si julleek ñoom.
Fajar. Fajar. Tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar, safa, witar ca la bokk ak naafila.
Waay wer du
Doog a dem tëddi ba suba.
Te daanaa la Maodo yow jaxa.
Ay waxam du doy.
Waaw waaw maami sëñ Maodo si alxafit waxam du dañ.
Waaw waaw maami sëñ Maodo Awa Siise waxam du doy.
Waaw waaw maami sëñ Maodo si alxafit waxam du dañ.
Waaw waaw maami sëñ Maodo Awa Siise waxam du doy.
Waaji andit idaara
Maaran man yu jaayaso
Masamba Gay Njawar
yaa nu koy firi ba mu tas.
Yaafu wa yasfaxu safhan an musihim.
Waaw
Yaa nu koy firil ba mu tas.
waaw Laysa xayru ayaati bi sey Maodo nee na
Xayrul wara لا يرضى طبعا عن مسيء.
safhan Jol Makka yaa leen
Njool Makka yaa leen gën.
Jazallahu xayra jazaihi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Allahumma amin, incha allah.
Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin, nu mu daan def, yaafu wa yasfaxu safxan an musiihimi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yëgoo ni jekku jekkali du ngóoro, jekku jéggale mooy ngóoro.
Jekkali mooy ngóora, wallaay ndeysaan. Seet.
Jekku jekkali du ngóoro, jekku jéggale mooy ngóoro. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'a. Yonent bi dafa am 40 ans, bul way de, yàlla yónni Seydi Hadji Malick bind min baadi ta'in, bul way wala min summa sittati ashhurin ra'a kan filaahi subhi lam yahimi wallahu arsalahu, bul way lil aalamina hudan wa rahmatan ismada jazlun bila waham. Yàlla yónni ko def ko muy yonent, ay mbokkam ne ko du ci dal, ay mbokkam ne ko du ci dal. Lu tax yàlla di la def yonent? Sa baay amul, sa ndey dee, nga màgg ci jirim, suñuy doom nekk fi ñu am alal, yàlla bàyyi fi suñuy doom di la yónni, gëmuñu la. Nabi nekk biir Makka à l'âge de 40 ans di woote ci yoon bi, ndax bi ko yaayam ëmbee ba am ñaari weer ci la baayam faatu. Mu judd am ñeenti at, ñi ne juróom benn at baayam faatu. Da ngay dem fële ne qadaa bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamli haza sirul kalim. Nga ñëw fii ne wa ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi bi abwa abi zuham. Nabi continué continué continué, ma baayam Abu Talib yar ko, protéger ko, soxnaam Xadijatu financé ko, protéger ko. Nabi am 49 ans yu teg 8 mois, teg 11 jours.
Tey Maodo.
Gis nga wala sa xeer wara ñetti bayit ca ginnaaw moo koy firi imam Jabel. Nabi am 49 ans yu teg 8 mois teg 11 jours, bàyyam ba xoloon jàppale di Abu Talib génn àdduna.
Allahu akbar.
Wa ama duhmin samani ashhurin wa ay yawman tawa amuhu nasaaru za zamami zamami miim 40 la, miim kajares 40, zay di 7 muy 40 muy 87 ans. Abu Talib génn àdduna te moo ko doon protégé. Ñu teg ci suba ga, ginnaaw suba ga Ñetteelu fan ba Xadija ma desoon doon ko financé, Yàlla jëlati ko. Alaaji Malik bind wa an salasati ayamin Xadijatun qad tawat, moo tax mu ne wa dalika aamul xusni wal xumami. Ñett fan Abu Talib génn na àdduna, Xadijatu génn na àdduna, yéefaru Màkka ne ko nag jeex na, dañ la doon rus ngir Abu Talib, rus la ngir Xadija ak alal ju bari, amatul lu ñuy nëbb. Loo xalaat ci lu bon ñu koy wax, loo xalaat ci lu bon ñu koy def rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu toog jékki-jékki rek mu ne ah, ku am néegu baay am nga néegu ndey, xaaral ma seeti sama néegu ndey.
Wallahi.
Alaaji Malik ne topp naa ko, fan la jëm? Mu ne Taif. Bi nabi ñëwee Taif dafa un mois di waxtaan ak ñoom, fekk fa ay nijaayam. Luy sa problème? Mu ne Yàllaa ma yónni, ndax qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Benn Yàlla am. Wax naa ko samay mbokki baay, bañ nañu parce que nee nañ laata Yàlla la, manaata Yàlla la, Uzza Yàlla la. Pourquoi may wax benn Yàlla am? Lu bon loo xalaat ñu ma koy def, lu bon loo xalaat ñu ma koy def. Embargo nañ ma, bind ca Kaaba ga teg ko fa, kenn waxatul ak man, kenn jaayatul ak man, kenn jëndatul ak man. Nijaay yi na ko may ñuy ñëw, toogal xaar ñu. Ñu dugg seen biir waxtaan ne suñu jarbaat bii néegu baayam dañoo def lu war ci moom, bu ñu ko rayoon wala ñu fitnaal ko, su boobaa du tala taxaw di weddi suñu Yàlla yi. Alaaji Malik ne nabi daj na loo xamante ni Taif wala duma ko wax, laaqa min as-sufaha maa la afuuhu bi. Xaaji Malik ne la mu daj foofa, la mu daj foofa, billaahi duma ko wax ndax dafa ñaaw. Waaye naa la wax leen, gaa yi daal seen mbonte génn nañu dof yi, génn nañu xaj yi, jël nañu xale yi jox leen ay xeer ñuy sànni nabi ba am na xeer gu ko dal ba deret jaa nga yool.
Ay waay ñu ñoo bon waay.
Waaye bi deret ji waddee, nabi capté waat deret ji di ko naanaat, di ko naanaat, di ko naanaat, di naanaat deret bi ba Zeyd na ko sang bi lii ngay def lu ko fi jar? Mu ne ko bëgguma benn toq deret watt, su toq deret wàccee Taif, su boobaa lu yeewoo Taif alku dee. Fi ñuy wax rek Yàlla yebal Jibril.
Xam nga nag yonent bi mi ku baax la de.
Lool.
Jibril la cëpp.
Sallam.
Assalaamu alayka ya rasulallah,
Waaw gore waay.
assalaamu alayka ya sayyidul jinni wal bashar, assalaamu alayka ya habiballah.
Waaw gore waay. Waaw gore waay.
Yonent bi ne ko wa alayka salaam Jibril, lu xew? Mu ne ko Yàlla nee na ñaari montagne yi boo joxee ndigal rek ñu daje, mboolem ko yeewoo Taif génn àdduna, ñëpp dee.
Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Seydou Nourou déglu yonent bi ne Jibril xanaa Yàlla dafa mer?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee dafa mer man meruma.
Ay waay.
Allahumma ixfir li qawmi fa innahum qawmun la yaalamun.
Allahu akbar.
Yàlla baal leen ñi xamuñu, bu ñu xamoon duñu def lii. Yàlla na cey xoolal Nuux ba mu tollee situation bi, rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Wala nga dem ci suratu Nuux wa saqu Huud wa qaala irkabu fiha bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la gafuru rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa naadee nuuxun ibnahu wa kaana fi ma'zil ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'a alkafirin qaala sa'aawi ila jabalin ya'simuni min almaa qaala laa aasima alyawma min amri llahi illa man rahim wa haala baynahuma almawju fa kaana min almughraqin wa qiila ya ardu ibla'i maa'aki wa ya samaa'u aqli'i wa ghida almaa wa qudiya al-amru wastawat ala aljuudi wa qiila bu'dan liqawmi zalimin. Nuux doomam la tal.
Kese.
Yow nga ne Yàlla baal leen ñi xamuñu, bu ñu xamoon du ñu def lii. Seydi Hadji Malick jël xalimaam na wa laysa xayrul wara. Yonent bi gën ci mbindeef yi nekkul woon yajzi di fayantoo bi sa yàccin ci ñaaw téef. Ma ne dañoo am président bu bees.
Waaw.
Nga dégg li ma wax. Yonent bi daanul fayoo lu ñaaw, defoon nañ la lu ñaaw, Wala ñu waxoon la lu ñaaw war te tax boo ñëwee ne ku ma defoon lu ñaaw tey ma teg la ko.
Dëgg la.
Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Dëgg la.
Alaaji Malik ne wa laysa xayrul wara, yonent bi gën ci mbindeef yi nekkul woon yejzi di fayantoo bi sayyi'atin ci lu ñaaw. Nu mu daan def? Yaafu, danaan jéggale. Xam nga luy jéggale? Ki la tooñ xam ni tooñ na la, nga xam ni tooñ na la, dëkk bi xam ni tooñ na la, nga ne ko baal naa la.
Allahu akbar.
Alors jafe na.
Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Nabi ne sa mbokk dimbali ko bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Daajul fayal toolu ñaaw. Wa yaafu muy jéggale, wa yasfaxu daraan jéllale. Xam nga luy jéllale? Nga di ko wax lu ñaaw, di ko gaaral ci kàddu gu ñaaw. Ñu ne yaa rasulallah, xanaa déggoo diw lim lay wax? Mu ne pourtant jublu ci li ngeen jàpp, lu baax la si jublu. Wa yasfaxu an musii'in. Alaaji Maalik loo teg mu ne wala saxubin wa faxasin.
Jamul xayaa'i fa mal
Aha, dama ko bëggoon a défier waaye mu lànk.
في خدرها وأمور البر في
Jëm si Alaaji Malik sa góor gi. Wa min samaniyati ayaamin. Ok.
ولا
Walam yanam. Daa mel ni 10 minutes moo ñu dese de, incha allah.
ولا صخوب وفحاش ولا متفاحش وليس بعياب كذي الخبر.
Mutafahishin wa laysa bi ayyaabin kasil qasami. Samaniyati.
تلك
Jazallahu xayra jazaihi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala
Dama ne walaysa xayrul wara yajzi bi sayyatin yaafu wa yasfaxu safhan an musiihim.
yejzi.
Bëgg avance cassette bi ne wala saxuubin sam, bëgg arrière cassette bi sam avance cassette bi.
Ndeysaan, dafa dégg.
Ne ma déedéet, bàyyil ma wax la la ca topp ba pare soog laa delloo fa nga bëgg. Jàmmul xayaa fa mal azraa tudriku fi xidriha wa umurul barri fi zamami. Ma ne wala saxuubin, wala saxuubin. Nabi ma sa yuuxu nit,
Sallallahu alayhi wa sallam.
toroxal nit du ko def ndax jikko ju baax.
Kookoy kilifa gi de.
Billahi,
Suñu góor gu tedd gi Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dafa ne bari leen lu ngeen di waxtaane jikko yi ndax jikko yaa yàqu.
dëgg la.
Wallaay si Malick wax na dëgg.
Kéemtaan yi baax na, taar ga baax na, juddu ga baax na, ëmb ga baax na, waaye la ñuy roy ci rasulillahi mooy jikko. Alaaji Malick ne wala saxuubin, nabi masta yuuxu nit. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan galida alqalbi lanfaddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi lamri fa ida azamta fatawakkal ala allah.
Min allahi
Yàlla ne boo xatoon xol wala ngay boddi nit ñi, ñi la dikkal luñ la dikkal.
wala waaw, wala taku ya Abdul Aziz ala alwara
Wa faxaashin. Ah,
Xalidan wa faddan bul ko def loolu jaaduwul.
xalizan wa faddan, bul ko def jaaduwul. Alaaji Abdu,
ku wax loolu?
Alaaji Abdu, wa kun
Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na
Boppam,
wa kun layyinan.
boppam.
wala taku ya Abdul Aziz ala alwara
Alaaji Abdul Aziz bàyyi sëriñ Maam Ousmane mi ñuy jooy te noppeeguñu, mooy wax ak boppam
Wallahi, wallahi, ndeysaan, wallahi, ndeysaan.
ne wala takun, bul nekk yaa Abdul Aziz, yow jaam bii ñuy wax Abdul Aziz, bul nekk, bul nekk mu
ala alwara
bul nekk alal wara ci biir mbindeef yi di lan?
xalidan
Nekk nit ku xat xol,
wa faddan
nekk nit kuy boddi nit ñi, bul ko def.
bul ko def loolu jaaduwul.
Wa faxaashin,
Wa kun laynan
Sahlan, wallahi.
nee na ko nooyal. Xoola Nooyal, jàppandalal.
sahlan Adiban.
Amal yar, teggin.
Mu daariyan.
Mudaariyan.
Allahu akbar.
Nekkal ak ñin ñi rek ci def ko relation yu rafet a rafet.
Xamulan.
Nekkal di yenn waa kon.
Saburan.
Nekkal di muñaa kon.
Gayra.
Lu dul lii daal Santuma la ko.
leneen gënul.
Dëgg la.
Wa faxaashin, nabi du def lu ñaaw.
Allahu akbar. Déedéet.
Xoolal, am na koo xam day def lu ñaaw, du def lu ñaaw waaye da koy defaate. Waaw, am na koo xam moom du def lu ñaaw jëmee ci boppam, waaye day defaate lu ñaaw.
Dëgg la.
Alaaji Malik ne wa faxaashin wala mutafaxishin, du ko defaate. Wala saxuubin, du yuxuwaate. Wa faxaashin, du def lu ñaaw. Wala mutafaxishin, déet muy aji def lu ñaaw. Xoolal, walaysa bi ayyaabin kasil qasam. Nabi nekkul woon di luññitu problème mu nit ñi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loolu jikkoy ku soxor la. Ashghaltum bi uyubi ixwanikum fala tarawna uyuba anfusakum. Kon daal qul daaimul bisri, ma tëj kàddu gi.
Qul daa'imul bishri sahulul xulqi lay janaaxin laysa fawwan ghalizal qalbi fil umami.
وصليا يا إلهي وجيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
قل دائم البشر سهل الخلق لين جناح ليس فظا غليظ القلب في الأمم.
وصليا يا إلهي وجيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
قل هكذا سيرة المختار سيدنا وذا حديث علي عن علي.
وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم.
Qul daaimul bishri sahlul xuluq layyinu janaax laysa faddan galiza alqalbi fi l umami. Imam Jabel.
Labbayk.
Lu neex du doy.
Wallahi, macha allah.
Te nit ñi dañu war a liggéey ëllëg. Te 2 heures la ñu war a arrêté. Te mooy 4 jot na. Waaye sant rek ak feeñal suñu mbégte ci télévision bii nga xamante ni mooy Malikiya di leeru Maodo. Ñaanal ki nga xamante ni mooy Alxaaji Maxtaar Njaay bu Al Amin, yéenem ci diina ji, yéenem ci mbokk geeg tariqa bi, kër Seex Seydi Alxaaji Malick, yàlla na ko àggaleeg sago.
Amin ya rabbi.
Télé bii fierté tariqa bi la. Télé bii fierté kër maam Seex Seydi Alxaaji Malick la.
Radiyallahu.
Waaye fierté jullit yépp la. Ñu am mbégte bu baax di ñëw di ànd ak yéen académie Ramadan at wu jot. Ñëw di leen fi fekk, yàlla na ngeen fi yàgg fekk.
Amin ya rabbi, amin.
Gërëm bu baax Alxaaji Ibrahima Mbaye, jokkoo nañu bu yàgg ndax émission bi alxames bee paase la waroon a doon, far yàlla dogal lam ca dogal ba dëj bi ñëw, maam Ousmane génn àdduna. Ñu ne woon dañuy bàyyi ba après élection yi. Démb ñu jokkoo ci jokkoog tamit fa tabarakallahu professeur Cheikh Ahmed Tidiane, ñëwoon rek doon feeñal suñu mbégte, doon feeñal tamit suñu tarbiya ci kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci yàlla la, lu ci dëng rek ñu xam ne ci matali doomu aadama la. Gërëm soppe yépp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna.
Kenn doyalul.
Amérique, France, fa tabarakallahu Espagne, fu ne jot nañ fa ay message.
Wallahi. Ñëpp a ngi message. Ñëpp a ngi Wallahi.
Ba Rosso, ah Sam, waa Rosso lay seetaan, dégg nga? Ah, ñetteelu fanu korité.
Incha allah.
Fa nga war a dem.
Incha allah.
Suba ci kàttanu yàlla ñu ngi war a dem Kayaar ci waa sopp na bi, war a ànd ak ñoom ci conférence bu ñu fa war a def. Seydou Nourou bég nañu.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, yàlla na yàlla faj aajo yi.
Jërëjëf Gaye, amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Très bien.
Bu ñu fi yàlla indiwaatee nag.
Incha allah.
Xul daayimul bisri la ñu dooree.
Waaw waaw.
Sahlul xuluqi layyinu janaahin laysa fazan galiza al qalbi fi l umam ba ila ma sha allah.
Barakallah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu Alxaaji Abdourazaq bi ma àndal.
Jërëjëf, merci Allah. Merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup. Kontaan nañu lool ci li nga xamante ne mooy kaddu yi, kontaan nañu ci li ñu indil. Merci beaucoup Idrissa, yàlla yàlla fay. Comme d'habitude rek, saa yoo ñëwee bégal ñu, saa yoo ñëwee daal di tooyal xol yi. Te tey fi nga génn dafa nooy. Da nga ne xaar ma ñëw rek raxas. Ndax génnaguñ ci mars bi. Nee naa nag sëñ Babacar Sy mooy borom mars. Te mois de mars bi seetaanuñu ci. Waaw, góor gi seetaanuñu ci mois de mars bi de. Parce que élection yi gars yi tiitoon nañu.
Wallahi.
Naan lu ne mooy am, lu ne dina xaw. Waaye borom mars nee na le 25 mars.
Incha Allah.
Lépp danaan tekk.
Wallahi, incha Allah.
Lépp dina dal.
Incha Allah.
Te it Suñu président bi am naa ci moom yaakaar.
noonu lay demee. Incha Allah.
Ndax le 25 mars bi Am nañ ci yaakaar di anniversaire am.
am nañ ci moom.
Yàlla yàlla def jàmm.
Amiin ya rabbi.
Ndax cofeel googu yëpp rek, ni ma koy waxee rek, dañ ko lépp ci Serigne Babacar rek la jógee.
Radiyallahu anhu.
Damay raconter benn anecdote. Xam nga man Abdoul Mbow député, dama ko yàgg suivre, mais mosuma xam ne ci kër gi la.
Bu baax a baax.
Li may wax nii nag xaw na yàgg tuuti, ba benn jour ma koy dégg muy wax, bon, ci waxtaan bi may déglu, j'étais pas content de ce qu'il disait. Mais bi mu waxee ba ne barki Serigne Babacar, dafa mel ni dama réccu sax li ma ko doon critiquer ci avant. Tellement bi mu waxee loolu dafa am lu changé ci subitement.
Dëgg la.
Nga xam ne kenn du Serigne Babacar.
Wallahi.
Waaw. Xam ne kenn du Serigne Babacar.
Radiyallahu anhu. Dëgg la.
Donc li ñu naan amuñu ku dul moom. Dawuñu ci, daayuñu ci, danduñu ci. Waaw, puusuñu ci mètre. Waaw.
Wallahi.
Imam Jabel.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mounir. Yal na yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Di ko sant.
Alhamdulilah.
Ci jàngaleem bu rafet ni ma ko waxee sànq. Kenn doyalul. Nit ñee ngi message ci àdduna bi yëpp. Te waxtaan bi daaraana. Dafa daaraan, ndax xam nga daara Seydi Hadj Malick dafay daara ju am daa. Ndax bu fekkee surtout yonent yàlla Muhammad moo ni madarisuhu fil ilmi xayru madaris. Te damay wax ni xam nga Seydi Hadj Malick benn école la yor, muy école Tivaouane.